رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
اللهم صل على محمد رسول الله لكي وإنك لعلى خلق عظيم.
Salaamualeykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ñu ngi farata, ñu ngi commencé dugg ci waxtaan bi nga xam ne mooy borom yëf yi. Borom yëf yi nag mooy ki nga xam ne moom mooy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad nag mooy ki Yàlla faale, ki Yàlla yëg, ki Yàlla rus, ki Yàlla teral, ki Yàlla yëkkati, moom la Yàlla jox lépp. Pour jàpp yonent bi nag, faw nga xam yonent bi mooy kan. Yonent bi nag mooy dafa nekk waa joo xam ne moom mooy solution àddina bi yëpp. Bu ko nit ñi xamoon rek, àddina bi dañuy am jàmm. Boo gisee àddina bi nekk ci fitna, problème yi am, ñàkk a xam doomu Abdoulaye ji la. Parce que solution pour àddina bi yëpp la indi moom yonent bi. Parce que ba mu ñëwee ci àddina la ko Yàlla wax lépp lépp, ne ko sa xeet bu ñu defee lii dañuy am ci jàmm, buñ ko deful nag du ñu am jàmm. Jamono bii nag boo gisee fitna bi bari, problème yi bari, nit ñi nekk ci fitna, ñàkk a xam doomu Abdoulaye ji. Mais yonent bi ku ko xam, xam nga ne du morom. Moom rek la Yàlla faale, moom la Yàlla rus, moom la Yàlla yëg. Boo gisee bi mu ñëwee dafa fekkoon waa Màkka sonn, mu jox leen solution. Commerce bi mu organiser ko, tribunal bi mu organiser ko, ni ngay jëflanteeg sa moroom mu dëkkandoo mu organiser ko, ba ci police, gendarmerie, lépp la Seydina Mohamed organisé. Bi mu demee ba mu yàgg la nag la nit ñi jël seen xam-xamu bopp indi ko, moo tax àddina bi nekk ci fitna. Mais bu fekkoon topp nañ yoonu yonent bi rek, kenn du sonn, parce que mooy solution. Mënoo am solution te jàppoo doomu Abdoulaye, parce que li baax ci nit yonent bi moo ko xam. Li tax nit mën a am jàmm ci àddina ak àllaaxira, yonent bi rek nga mën a jàpp am jàmm. Mais boo ko jàppul, loo mën a def doo am jàmm, parce que rek moo indi mbaax. Parce que boo teyee tey nit ñi bëggantewu, fitna bi bari, nit ñi nekk ci fitna, kenn yéenewul sa morom jàmm, ñàkk xam doomu Abdoulaye. Mais kooku ku xam dëgg, mais faw nga yéene sa morom jàmm. Ba pare lu mu am danga ko koy yéene, da yéene kenn lu bon, parce que yonent bi dafa yaatu, géej la. Géej nag foog naa ku nekk xaj na si. Nu mu yaatoo ku nekk mën nga teg sa gaal napp te doo xatal kenn. Mais toll nañ ci jamono boo xam ne nit ñi mel nañ façon boo xam ne dafa jéggi dayoo, te loolu li ko indi yépp mooy réere yonent bi. Parce que yonent bi yërmande la indi, te nit ñi amatuñu yërmande seen mbokk jullit ak jullit. Loolu nag bu demee ba àddina bi toll foofu, nga xam ne àddina bi yàqu na, te lépp yonent bi waxoon na ko. Nee na boo leen demee ba mujj jamono, mu ne da ngeen di gis jigéen ñi dañuy sàggan, mu ne mooy bi day bari, doomu ëmbal yi dañuy bari, mu ne sàcc gi day bari, mu ne di nga gis ñu rey nit du xam lu tax ñu rey ko, ki ñu rey tamit du xam li tax mu rey ko. Te loolu yëpp boo gisee jamono bi loolu moo am. Mais mu ne li tax loolu nag am, mu ne nit ñi ñoo fi bàyyi Yàlla topp lu leen neex, moo tax Yàlla seetaan ñu. Boo demee nag ba yonent bi wax la solution àddina bi, yow nga teg ko fa, indiwaat leneen, du tee fitna rek lañ fiy indi. Moo tax kenn mënatu ci dellu ginnaaw, nit ñi kenn mënatu leen waar. Loo mën a wax dan naan la waaw rek, mais teewul lu li ñu bëgg a def dañ koy def, parce que àddina bi moo toll foofu. Léegi nag luy suñu solution mooy ku si nekk ñoo xam ne Yàlla indil nañu yërmande, parce que da doon wax mu ne yéen a doon ñaan yërmande, indil ñu yërmande. Bi ma leen indilee Seydina Muhammad laa tàggoog yéen, moom mi nga xam ne rahmatan lil alamin. Yonent bi da nga ko daan def lu bon sax mu fayee la lu baax. Mës na toog benn jour, benn waay jël ay mbalit di ko tuur këram.
Bi mu toogee ba si yàgg mu gëj a gis mbalit yi, gisu ko këram, mu dem mu ne laajte waa ji ne ko anamu ku jigéen, ñu ne ko dafa feebar. Mu dem seeti ko, yóbbaaleel ko sërica. Mu ne ko dama la gëj a gis rek nga indi sa kii yooyu foofu. Ndaw si dafa mujjee rus ba dellu ginnaaw, parce que mënoo ko fay lu baax lu bon, moom mu fayal la lu baax. Parce que loolu da doon jàngale ni nit ñi dañoo war a yéenante jàmm. Kon jamono bi ñu toll nag, li ñuy mën a dimbali mooy ku si nekk xam ne Yàlla indiwul la fi pour ngay fitnaal doomu aadama, indiwul la fi tamit kuy nga teg sa moroom du bon ba pare naan ko dina baax, mais loolu mënul nekk. Nit ki boo ko bëggee dimbali da ngay koy yéene lu baax, ànd ak moom si lu baax la nga mën a am lu baax. Waaye mënoo yéene nit ki lu bon ba pare bëgg am lu baax, loolu moom mënul ne. Ku ko xalaat tamit da ngay sonn rek, parce que yonent bi wax ne lépp, mu ne boo yéenee nit jàmm, jàmm ngay am. Waaye benn waaye nee na boo yéenee àddina bi yëpp jàmm, mu ne du tax ñu am jàmm, waaye yow di nga am jàmm. Moo tax boo bëggee yonent bi te muy dëgg, da nga war a roy si moom, parce que yonent bi xol bi dafa yaatu, yonent bi siisul. Nee na moom rek ngay ñëw si suba nga ñaan ko, yonent bi may la. Nga demaat ba si kanam ne ko yaa Rasulullaah mayaat ma, mu mayaat la. Nga demaat ba ay côté midi, yonent bi ñaan ko, mu may la. Du taay moom te du la jépp. Xam nga jamono bi yow nga ñëw si nit ne ko may ma, da lay may. Nga demaat ba si yàgg ne ko ah man de temps yi dama amaatoon problème, ñëwaat. Boo ñëwaatee danaan ah kii nag soof na trop. Mais yonent bi du wax mukk nit soof na. Ku ñëw loo gën a ñëw moom mu gën a xeeb li nga ñëw di la may. Kon kooku ku ko rey, bu ko nit ñi reyoon du ñu sonn. Mais àddina bi fitna bi ñu nekk yépp ñoo ko teg seen bopp. Moo tax Yàlla naan nit ñi tooñu ma leen, yéen a tooñ seen bopp. Te loolu moo am. Nit ñi léegi kan moo leen mën a waar? Parce que li tax àddina bi metti, yow li ngay wax nit ñi dañ ko xam ba pare, mënoo leen wax ba ñu dellu ginnaaw. Loolu moom mënul ne. Nga wax leen naan ay Yàlla nee na lii, ñoo la ko gën a xam, mais maa tey la ñuy def. Moo tax jëfu maa tey nag, jëfu maa tey moo koy kii. Te yonent bi nee na leen àddina bi du continuer nii, Yàlla di bàyyi nit ñi lu leen neexee rek, déedéet. Yàlla dee na yuriduna an yutfihu nuura laahi bi afwaahihim wa yaba laa ila an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy fay sama leer, mais man Yàlla maa bañ. Te loolu moo am. Boo gisee àddina bi ñu bari di jéem a complot, di fexe li yonent bi indi ñu naxa saal ko ba kenn doolu xam liggéeyu yonent bi, mais pour jéem a fay leer la. Parce que yonent bi moo indi lu baax, solution monde bi yonent bi moo ko indi. Ñeneen ñi yëpp ay fitna lañ fi indi. Ñi fi ñëw si àddina bi yëpp fitna lañ fi indi, ay guerre. Yonent bi rek moo indi jàmm. Li tax sax mu def xare Badar, ñoom ñoo ko poussé, mais yonent bi poussé wul kenn. Ñoom ñoo ko poussé ba mu xeex, moo xam ne lii mooy solution bi, mooy tax jàmm am, mu soog a def xeex. Parce que dañ ko njëkk a sonde mu taxaw. Hamza ñëw ne ko yonent bi waxal sa borom ne ko nag ndax dañoo war a fayu wala dañoo war a taxaw ñoom ñi ñuy songu di ñu rey rek ñuy xulle. Après si saase Yàlla ba mu toog ba mu neexa si la yónnee Jibril, mu ne ko ku ñu attaqué kii na nga fayu, parce que du yoon rek ñu leen di attaqué di leen di rey ngeen di kii, ku ñu rey kiyati attaqué rey leen, yéen tamit na ngeen fayu. Mu soog a jël nag décision ne Yàlla nee na bu ñu attaqué te nañu fayu. Loolu moo indi xare Badar. Bi ñuy xaree nag Yàlla jox dooleel Seydina Mohamed boole kaak ay malaayka ñu dominer yéefar yi. Loolu bi li tax ñu gañewaat jullit yi mooy dañoo dem ba weddi ndigal yonent bi. Am ñu yéeg ci montagne bi mu ne bu leen wàcc, ñooñu gis alal bi di njëkkanteeg ñeneen ñi naan bu ñu wàccul duñ ci am. Ñu dem ba mujjee gi nag fekk Xaalid ibnu Walid wër na leen ndomb. Bi ñu wàccee rek mu wër leen ndomb. Loolu moo taxal jigéen ñi ñu gañe leen Uhud. Mais bañ leen gañe yëpp taxul ñu gañe doomu Abdoulaye, parce que toujours la mu bëggoon installé na ko, dug fexe na ba Màkka l'islam kese taxaw, te ñoom loolu lañ doon bañ. Fexe na ba dominer monde bi, dominer Màkka, dugal fa l'islam ci force te kenn mënu ko arrêté. Moo tax kenn du Moustapha. Yonent bëgg ko sens la, bëgg ko doole la, bëgg ko yokkute la, bëgg te ibbeeku la, bëgg ko lépp la, lépp. Nit ñi bu ñu xamoon waa jooju dëgg, noo dootuñu ànd ak sago si waa jooju. Bëgg Seydina Mohamed kenn du ko bëgg di ànd ak sa sago, mënul nekk. Moom nan si war a saf sap ba ñu yëg ne saf nga si. Yàlla nañ ci Yàlla gën a bëgguloo. Kon nag ñu dugal bii, ñu wax leen ci way bii li ci ponkal mi Mamadou Moustapha Ngom lan la wax ci yonent bi. Waaw, mu ne yonent bi, waaw, mu ne yonent bi mu ngi julli ci moom, ñu ngi allahumma salli ala Mustafa nabi. Yàlla ñu ngi julli ci nga xam ne mooy Moustapha. Moustapha nag Boo déggee Moustapha mooy ki nga xam ne dañ ko tànn. Waaw, Moustapha mooy ki ñu tànn, mooy Yàlla balaa muy tànn kenn Moustapha la jël teg ndele, mu nekk yow képp ku may tànnati rek si yow laay jëlee tànn la, moo tax mu nekk Moustapha. Boo dégg ñu naan ko Moustapha nekk tur bu doy waar, mooy Yàlla daf ko seppi avant muy xalaat kenn, moo tax ñu ne ko Moustapha. Moom la jël ne mu allahumma salli ala Moustapha nabi. Moustapha kooku dañ ko tànn, waaye mooy nabi, mooy suñu yonent. Yaa nooru laay nag, mu ne ko kookoy leeru Yàlla. Boo bëggee am dara si Yàlla da ngay jaar yonent, si jaar si yonent bi. Boo bëggee Yàlla faale la da ngay jàpp yonent bi. Boo bëggee Yàlla teral la da ngay jàpp yonent bi. Boo bëggee Yàlla wormaal la jàppal yonent bi. Mais boo jàppul yonent bi moom perte nga. Mu ne ko nooru laay mooy leeru Yàlla bi, xayral wara, mu ne képp ku Yàlla bind yonent bi moo la gën. Te loolu moom amul werante, parce que kii Yàlla wax ne yaa tax ma bind ñëpp, kooku moom di gënante kenn. Yaay waa ji dane yonent bi moo gën gën. Waaw, gën gën nag moom moo raw képp koo xam ne Yàlla bind la la te nekk ci àddina. Yàlla nañu Yàlla fayal yonent. Moo tax mu ne ko allahumma salli ala Mustafa nabi yaa nooru laay xayral wara. Mu ne ko Yàlla ñu ngi julli ci nga xam ne mooy Moustapha di leeru Yàlla bi, xayral wara moo gën képp ku Yàlla bind, Seydina Muhammad moo la gën. Mooy Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi. Waaw, lépp lu ñu mën a am rek Yàlla nañu am yonent bi. Yàlla bu ñu ñàkk mu di gën a am yonent bi. Yàlla na ñuy gën a Yàlla dimbali ñuy gën a am yonent bi. Waaw, loolu moom mooy way bi mu way nii. Ñu ngi moo tax Yàlla na Yàlla gën a jàpp yonent bi. Waaw, Yàlla na Yàlla gën a téye yonent bi, Yàlla nañ ko gën a jàpp ci darajaay yonent bi. Léegi nag yow ñu dugal kii. Waaw, ñu ngi dugalaat keneen, Mouhamed Mbaye lañ koy wax. Mu comme gàmmu bis bi bisu turandoom la, ñu koy wax nag lan la xam ci bis bi, bisu yonent bi nga xam ne mu ngi koy waajal nii, ñu gàmmu turandoo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bañ santaate Yàlla, julliwaate sëlmal si yonent Yàlla Muhammad, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sëñ walaay ci invitation bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi. Question bi ma posé nag lépp di waajal gàmmu turandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne bu dul woon moom dara du am, ki nga xam ne bu dul woon moom Yàlla du ñu fi indi, moom mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent boobu yaakaar dem àjjana la, sopp dem àjjana, même bokk ci doom sax yàpp yaram araama la sawara. Yàlla mu ne xol bu ñu xar fekk mu sopp tarafay ay na si yonent bi rek, yàpp yaram araama la sawara. Ko koy Seydina Muhammad moom si lépp la ñu rawee. Judduwul guddi nag moom yonent bi, judduwul bëccëg, judduwul noor, judduwul nawet, judduwul tàngaay, judduwul seddaay. Ndax Yàlla moo ko préparé noonu. Climat bi daal ak moom juddoo sax, Yàlla kenn du jàmbat tàngaay, kenn du jàmbat seddaay. Climat bi lépp la Yàlla apaisé, li nga xam ne tàngaay du am, seddaay du am, dara Yàlla ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent boobu nag mooy ki nga xam ne yow man xiyaam bu ñëpp jàqee moom rek mooy mat, bu ñëpp defee yaramu ne moom rek mooy sol yére, yor drapeau bi di bind si laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, mooy liwaawul hamdi. Bu keregee jaam bi nañ dem si yent Yàlla Moussa, ne ko Moussa waxal Yàlla yóbbu àjjana wala safara. Moussa da taluma leen, ndax man damaa roye nit te kenn yónniwu ma. Dem ci Ibrahima mu ne man taluma leen, ñu dem si Nuux mu ne taluma leen, Moustapha rek ay mat keroog. Moo tax Alaaji Mouhamadou Moustapha nga waxoon ne ko Muhammadun kaamilu rasul Moustapha xayrul xalqullah. Bu keregee njël maa rek ay mat. Moo tax yonent boobu Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem ak ay saxaabaam. Li nga xam ne moom la ñuy waajal muy gàmmu turandoo yi nag, tudd sa doom Seydina Mohamed di ko delloo njukkal, loolu yëpp tamit bu day wane rek daal Yàlla mi ngi, Yàlla ñu Yàlla gën a jàppal si yonent bi daal, Yàlla ñu Yàlla gën a taxaw si yonent bi. Sëñ Alaaji Mouhamadou Moustapha Ngom. Télé bi tamit Yàlla dema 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 dem ba nekk international. Comme ni ko góor gi wax naa ma sama mbir international la. Waaw, Yàlla dem ba nekk international. Yàlla jàppale bi ñëpp di jaay Seydil Wara Seydina Muhammad.
sallallahu alayhi
Loolu laa la indi daal si invitation bi.
Waaw.
Di ñaan Yàlla tamit Yàlla ñu Yàlla dimbale dimbale mboolem jullit, def jàmm na Sénégal ak ci réew mi, Yàlla si jàmm.
Amiin.
Yàlla musal ñu si musiba ak balaa yi. Yàlla musal ñu fi nag masiixu dajjal.
Amiin.
Jeexanam ak kéefër.
Amiin.
Yàlla defal ñu defal mbir yëpp daal bi jaay Seydil Wara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad xayral wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Ahmed, wax bi rafet na, ñu ngi lay sant di la gërëm. Lii nag pour waajal gàmmu turandoo bi. Émission bi nag mu ngi yem fii nag, ñu leen di jégalu ba beneen yoon, di ñaan Yàlla na Yàlla defal jàmm ak yokkute bu rëy. Képp ku ci participer rek Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk lépp, ubbi buntu xewal yëpp, musal ñu ci pexe yeeg gàllankoor yeeg, Yàlla yëkkati télé ba sa kaw sa kanam. Lii mooy Kifne TV, Télé réalité, télé Seydina Mohamed. Jërëjëf, merci.